Wa man aqarra ku saxal bil wujubi ci warug julli wam tanaate mu bañ min fi'liha ci ak defam, wala lahu te deddi ko ñeel xudrun benn ngànt yàqaxu bopp dana tàbbi, maanaam bopp dana xew mbaa bopp dana am. Fa innahu naka kookee mu wax xarun ku ñeexe lay doon, mu ax xarun mooy cosaan, xataa yeji ba dikk waxtu salaati waxtu julli, li qaboolin ngir ak nangu xadru ji guk yaakaareef na ko. Summata yu'maru topp def na ko digal bihaa ci julli ga, aw tabxaa ba des minab daroor yi ci daroor yi rakxatun benn rakka, waaye baxaate muy des min xayri ma fatihatin juludul fatiha wala i'tidaalin du caageenu yemoo. I'tidaal mooy jubug cër yu xocc ca ba muy julli, li ajli sawni damihi ngir ñoŋal deretam ja, maanaam ngir aar deretam rek, bila nakaalin ci lul mbugal mbaa ci lu dul ñooñantal. Fa in abandeem bañ na xatalahoo kon rey ko zul amri boroom mbir ma mbaa boroom ndigal la, bi say bi ci jeesi xaddan reyuk jëtan duuna xatli kufrin ci ludul reyuk kéefër. Koo xam ne jullit la, gëm na ne it julli lu war la, waaye daa wax ne tàyyel daal moo tee mu di ko def. Ka jiite jullit ña day bàyyi ba waxtu julli jot mu woolu ko ne ko yow nee nañu danga wax ne tàyyel rek moo la tee di julli, waaye gëm nga ne julli lu war la, kon nag dee ko def ne ñëpp, ndax julli gannaaw gëm Yàlla moo ci gën a màgg. Ne ko nag julli gii moom teew na, daal di koy def. Su fekkee dal na koy def baax na, mu daal di koy bàyyi. Bu fekkee dafa gàntu nag da cay sax ci di ko ko digal, di ko ko digal, di ko ko digal ba nga xamee ne waxtu mujj ca julli googee ñu koy tudde ab daroor yi ma ngay bëgg a jeex, nga xam ne benn rakk sax bu sotti xawu caa xaj. Ku ca bëggoon a julli benn rakk jàng ca fatiha teylu ko ba di def tekk ak a jubal say cër sax du ca xaj. Suñ àggee foofu te nangu deltu gannaaw nag ñu daal di koy rey. Buñ ko reyee nag teewul ñu jàpp ne ab jullit lañu rey, ndax moom gëm na ne julli war na, tayal rek la def. Kon dañuy jàpp ne moom jullit la, reyam googu moo tudd reyub jëtan, te mooy des na ko defal lépp li ñuy defal jullit, muy sangu ko, sangu ko, jullee ko, suul ko ci armeelu jullit ña, ña ko war a donn donn ko. Walaw tanat dama doon te rëccu woon na